Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag jeudi 9 juillet la 2020, ñu yéen ci yëgle kaay gi. Sunu lamb kat moom dafa xëy ñun ci waxtaan bu rëy rëy bu nga xam ne dafa seq ki nga xam ne moom moo di Sitor Ndour. Sitor Ndour kat moom dafa mel ni daal dafa taal ki nga xam ne moom moo di Alioune Sarr. Noonu daal la ko yëglekaay bi waxee. Maanaam daal situation bi nga xam ne moom la lamb ji nekkee ak coow lu bëri li daal, moom Sitor Ndour, président arbitre yi daal, la ma ca wax mooy Alioune Sarr daal waru def dara lu dul dem yoonam. Dem daal moo ko war, dara waru ko lu dul dem. Waaye nag ki nga xam ne moom moo di Tigre Junior ak Boy Jaxaw daal, espoir la, wala combat espoir bu doy doy waar la. Maanaam daal combat wu danger la, parce que ñoom ñëpp dañoo nekk ci yoon. Kii di sunu làmb kat moom wax ak ñun ci nga xam ne moom moo di préparateur ba nga xam ne moom moo préparé woon Balla Gaye diggam ak Modou Lo. Mu di kan? Xanaa Tafa Gueye. Nee na daal ndax moom Tafa Gueye moomu dina mën a préparé ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux, doon ab poulain te war a jàkkaarloo ak Balla Gaye 2. Waaye nag Lac de Guiers kat moom ciblé na li nga xam ne moom moo di ay adversaire am. Wax na ca sunu làmb, lu leer la wax. Nee na kat moom Eumeu Sène ak Tapha Tine daal nañu ñëw, parce que moom daal pare na pour mën a bëre ak ñooñu. Waaye nag ñu yem foofu. Kii nga xam ne moom moo di kat moom Record yéglekaay dafa waxtaan ak ñun ci Gris Bordeaux. Gris Bordeaux kat moom, yéglekaay bi nee na kii di Gris dafa nekk ci yoon boo xam ne kat moom la war a dem pour jëli lii di couronne bi. Maanaam daal bu jàkkaarloog Balla Gaye de daal, yoon la ci moom pour mu mën a doon roi des arènes. Waaye nag ki nga xam ne moo di Bébé Saloum kat moom, seen écurie ba nga xam ne moom moo di écurie Jiboor yi daal moom, seen victoire yi ak seen défaite yi daal, boo xoolee bilan ba daal moom c'est satisfaisant, parce que kat moom 60 % daal la nu ne trois victoire la ak ñaari défaite. Kon daal dafa mel ni daal victoire yaa ëpp lii di défaite yi. Waaye nag yégalkaay bi nga xam ne moom moo di Record kat yemu fa, dem na ci Bul Faale. Bul Faale kat moom doon na écurie boo xam ne kat dafa mel ni écurie buy waaja dee la. Lu tax mu wax ko? Ndaxte diggante 2015 ba 2020 daal moom combat yi daal non seulement bëri wuñu, waaye itam bëri wuñu victoire, parce que 5 at daal ci 10 combat daal ak ñeent lañ ci def. Mu mel ni daal benn écurie sax moom day def ay lu ëpp 10 combat ci benn at, waxatuma laa nag 5 at. Kii di Garga 2 kat moom dem na fi nga xam ne moom moo di ca Papa Sow. Papa Sow fan la? Mooy Jàmbaar Wrestling. Dem na daal ki nga xam ne moom mooy Garga Mbossé numéro 2 daal moom dem na daal ca Papa Sow. Kon daal changé na écurie. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci léegi yëglekaay bi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk ñuy suivre ci 4appuis TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Li ñuy njëkkee rek mooy di ñaan coronavirus bi mu jóge fii ci jàmm ak salaam, ndaxte corona moom sonal na addina bi, sonal na ñëpp. Di nuyu bu baax a baax ñi ñuy seetaan ci 4appuis TV à travers le Sénégal ak li ko wër. Tey nag ñu indil leen bu baax yëglekaay yi nga xam ne moom moo di Sunu Lamb. Sunu Lamb kat moom dafa waxtaan ak ñun ci combat boo xam ne dañu naan combat de tous les dangers la. Du doon combat boo xam ne combat espoir la diggante Tigre Junior ak Boy Jaxaw. Boy Jaxaw nag xam ngeen ne mu ngi bokk Thiès, waaye Tigre Junior yéen a xam Lamsaar la bokk. Mu doon ñaari xale yoo xam ne kenn ku ne da nga am fi nga teg sa bët, ñu am ay avenir ci làmb ji, doon ñoo xam ne gëm nañ seen bopp, waaye itam di drainer mbooloo bu bëri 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 ci seen ginnaaw. Boo xoolee aussi, bu ñu jógee ci loolu, Sunu Lamb dafa waxtaan ñun ci waxtaan diggante Sitor Ndour ak Alioune Sarr, le président du CNG. Sitor nag moom la mu wax lu bëri na lool, waaye loo ci mënti dégg, nee na daal moom Alioune Sarr daal li ko arrangé ci situation bi daal moom ak nu mu demee nii na dem, parce que na dem ci bëri na. Te boo seetloo bu ñu defee pétition, plus de 5000 personnes yoo xamante ne dañoo ne Alioune Sarr na dem, pour départ am rek la ñu bëgg. Te Sitor nag yemul foofu, parce que waxtaan na ba ne leen Matar Ba wax na leen ne arrêté ministériel mooy loo xam ne moom moo leen nommé woon ñoom arbitre yi. Kon nag dàq leen du yombee noonu. Waaye loo ci mënti dégg daal, départ ki nga xam ne moom moo di Alioune Sarr daal moom daal lay réclamer comme ñi ko ñeneen di defee. Waaye nag du ñu yem foofu. Sëñ Khadim, boo xoolee moom Sunu Lamb dafa waxtaan ak ñun ci ki nga xam ne moom mooy Moustapha Guèye. Moustapha Guèye doon le Tigre de Fass, daan préparé Balla Gaye de diggam ak Modou Lo. Ñu ne est-ce que kooku dina mën a préparé Gris Bordeaux mi war a jàkkaarloo ak Balla Gaye moomee mu doon préparé diggante moom Modou Lo? Mu doon loo xam ne xaw naa indi tuuti jiix jaaxa. Waaye loo ci mënti dégg daal, kenn ku ne yaa xam na ngay sàmmee say bor, parce que tam bu fekkente ne diggante Modou Lo ak Balla Gaye nag Bokkul ak diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux, parce que Gris Bordeaux poulain Moustapha Guèye la, loolu moom jarut laaj. Te nag Balla Gaye de ba muy bëre ak Modou Lo booba, am naa yaakaar ne Modou Lo bokkul Fass te Balla Gaye bokkul Fass. Dans ce cas nag, xëy na moo xooloon la ko arrangé, ah, dem xool na mu def ak Balla Gaye. Mais bii ba moom, ah, question boobu moom yaakaar naa daal réponse am yomb na. Waaye Lac de Guiers 2 dafa ñëw ñun ci ay adversaire am, nee na daal sama adversaire potentiel mooy Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Kon nag ba léegi dellu na ci wax ji, parce que ne woon na leen démb ne Pape Tapha Tine bu nangoo na ñëw ma jox ko revanche am, moo bëre maa bëre moom daan ko. Comme nag dem na am lu mu defaat, ma am fu ma jaaraat, war nañoo mën a dajewaat. Waaye itam dàqul ba léegi Eumeu Sène, ndaxte ñoom ñaar laale nañu, ñamante nañ bu baax, ba léegi ay revanche la. Waaye itam Record yëglekaay ci xalima ki nga xam ne moo Abdou Ndour dafa ñëw ñun ci Gris Bordeaux, ne Gris Bordeaux kat boobu boo xoolee combat bii diggam ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye, yoon la pour mu dooni roi des arènes. Loolu mooy yoonam, yoon bi mooy mu daan ki nga xam ne moom Balla Gaye, doog a mën a dem doon nekk roi des arènes. Kon nag perte ko nag moom arrangé wul Gris Bordeaux, malgré que arrangement amul ci benn combat boo xam ne da ngay bëre perte ko moom arrangé wul kenn. Waaye nag ñu ñëw bu baax ki nga xam ne moom moo di Bébé Saloum, mooy écurie Jimbori. Écurie Jimbori kat moom nee nañu ñetti victoire la am ak ñaari défaite, muy doon kon juróomi combat, doon 60 % de réussite, muy doon loo xam ne kat moom c'est acceptable pour Bébé Saloum. Loolu dox na, parce que nag bu fekkente ne juróom la nga am ñett yi te perte ñaar yi, dafay mel ni kon lu ëpp ca la nga bëri daal gagné nga ko. Ñu leen di félicité. Waaye nag yemul foofu ci wàllu écurie, dafa ñëw ci Bul Faale. Bul Faale nag ku ko xam-xam ne mooy écurie Tyson. Tyson mi nga xam ne wax na ci moom lu bëree bëri, mu révolutionné làmb, def na fi lu ne. Waaye nag ci 5 at mu mel ni daal la mu bëri ci combat, 10 combat la ak ñeent, 14 combat ci 5 ans. Ah, loolu moom xaw naa doy waar nag, ndaxte nag boo leen xoolee benn écurie kese day bëre sax lu mat ay 20 combats ci benn année, wala boog au moins ci 10 combats benn année. Donc boo jëlee 14 combats ci 5 année, boo ko xaajatle, su boobaa damay xaw a sax jaxasoo ci calcul bi, parce que 14 boo ko divisé par 5 dafay mel ni ay ñaari combat wala ñetti combat par an. Waaye loo ci mënti dégg daal, ñu ngi koy ñaanal jàmm moom Tyson ak mboolem ñu mu seqal écurie Bul Faale. Ñu wax ko te dee bëri na lim fi def moom Mohamed Ndao Tyson ba mu ñëwee, lu ne la fi def. Waaye nag àddina noonu la, tey day neex, suba mu naqari, wala mu neex suba, tey mu xaw a am nu mu demee. Waaye loo ci mën dégg, Garga Mbossé numéro 2 mooy Garga 2, moom daal rejoindre na Papa Sow ca Jàmbaar Wrestling, mooy écurie bu bees boobu. Moom daal jël nay bagage am dem foofu. Mbokk yi, foofu lañ leen di tàggatoo, di nuyu mboolem ñi ñuy suivre ci internet bi. Dañuy nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, à l'extérieur du Sénégal, fu mu mënti doon, muy Europe, muy Amérique, muy Asie, muy Océanie, ñoo ngi nuyu ñëpp. Gars yi ñuy suivre, yéen lañuy béggee, yéen lañuy safoo, yéen lañuy ndamoo. Waaye tam nuyu bu baax nag waa Ngoundiane ak tund bi, waa Bawol, muy waa Pay Dior, Samel Càngaay, waa Mburwaay, ñoom Ibra Sarr wala bu Yàlla Pangol, Xaadim 100 % Biram ñi ngi bi, nuyu naa leen ñoom ñëpp. Siga bu Tafatin, ñoom Mam Jaar bu Ngel Joon, vraiment suñu limee duñu matal. Grand Lay Aso bu Grand Mbagnick, gaa yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen jaajëfal. Waaye itam di nuyu bu baax ndax bu ëmm seen yaay Cheikh Ibrahima Fall Lam Babou Mouridina. Mbokk yi, nii lañ leen di tàggatoo, di leen wax ne yéen a ngi ci 4appuis TV di ko seetaan, ñuy waxtaanee lamb ak li ci biiram. Waaye loo ci mënti dégg, ñu ngi nuyu baax suma directeur di sëñ Xaadim Ahmadul Xaadim, ñu ngi lay ziar di la wax ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.